Am kontaan te xam ngeen ko Tarba Mbaye, artiste bu mag boobu tey Yàlla di ko may soxna, soxnaam mi ngi nii. Dégg nga say bokk, say xarit, say papa li ñu seede.
Sama xol dafa fees, maa kontaan trop trop, kontaan naa si ñëpp. Man daal xaw ma sax lan laa war a wax ndax damaa kontaan, ndax mënuma sax wax, sama xol dafa fees.
Mbokk internet yi dinañ laajte sa diggante ak Tarba, ndax nekkoo fi, yaa ngi bitim réew, seen relation nu mu demee?
Waaw, man maa ngi États-Unis, damay dem di ñëw ak yooyu noonu.
Ci dem beeg dikk bi ci la la gis?
Déedéet.
Waaw.
Waaw, ñoo màggandoo.
Jabar ju ñu Yar la.
Ñoo màggandoo.
Kii Jabar ju ñu yar la.
Ndeysaan nga.
Da koo denc ba mu amee 12 ans, teg ko foofu. Man maay bàjjana, maa koy waxal loolu.
Ñu wax ko sànq sa digganteeg sa papa.
Mu toog, Mu koy yar.
Macha Allah, yàggut.
Waaw.
Nga doon ñaan Yàlla ñu fekke ko ak sa papa yi, loolu nu mu lay def tey?
Dëgg la, sama papa bu mu génnee àdduna mat na 2 ans.
Day sëy ba dee rek.
Su sañoon moom bés bii daka fiy fekk, daka fiy fekk ndax da ko yàgg a ñaan, lu mu yàgg a ñaan la.
Waaw.
Bul koy bul bës li bàjjen bi wax.
Waaw.
Ngoone waxal.
Waaw.
Ngoone nee na moo.
Bul jooy.
Ñun ñoo nopp Tarba.
Waaw.
Tarba maay baayam.
Waaw.
Kii maay baayam. Li nga ko laaj ci Tarba.
Waaw.
Moom xamagul nopp. Ñun ñii ñoo nopp Tarba.
Yéen a ko nobal.
Ñun ñoo nobele, ñoo nobale.
Balante yaayam nopp ñu nopp ko.
Waaw. Ñun ñoo Ñoo nopp ndeyu Tarba.
Man maay bàjjen. Moom ca biir kër ga.
Nopp Tarba.
Baayam.
Boo demee nga ne Tarba bàyyi nee na Ak yaayu Tarba.
ak yaayu Tarba. Woo ma ca koor ga.
Waaw.
Na ma pare nañu nag. Ndax ñoo ma nopp. Sooga nopp.
Ñoo la nopp.
Waaw.
Bàjjenam bii moo ko yor ca Las Vegas. Barki démb laa dem Las Vegas. Bi seen papa génnee àddina, dama dem Las Vegas. Dem jaale ji leen. Seeti leen, xool lu ñu toog.
Mu doon secrétaire particulier la.
Waaw.
Taxawaalu Las Vegas. Di liggéey. Nekk ak ay magam. Ñu wóolu ko. Mu yore seen compte yëpp. Business su magam la yor. Taxawaalul, tambaambalul. Ab Moustapha Mbaye ngi jóge fi léegi. Ndey Xadi Fay di yaayam. Ñoo ma woo ca koor ga. Du kooru ren, kooru daaw jéeg. Di xool fu taatu toll ak fa na mu màggeex, na mu toogeex man, ndax ay géwél piir lañ, ñu bokk benn maam. Bés boobu xam naa ne ñii décidé nañu.
En tant que artiste lay sëyal, loo koy conseil?
Li ma koy conseillé, ne rien voir, ne rien entendre et ne rien dire. Ne ay baayam ak nda ay bàjjanam di sëyee ni ndeyam sëyee ci sama kër mag ba mu delloo si ko waa Sénégal. Bu fa jaaree gisul déggul, mu xool bul gis, di sëy ba sëy rek ba dee.
Looy wax Tarba?
I love you.
I love you.
I love you Tarba. Ay xale bi, xale maa gën a waay.
Jàpp njàmburam.
Jàpp njaamuram.
Mbay Caam, li ma koy ñaanal.
Nee na Mbay Caam li ma lay ñaan.
Yal na ko bokk ak sama njaboot.
Yal na ko bokk ak njaboot.
Musuma jooyloo.
Nee na mosuma jooyloo.
Lu ne nag gis naa ko.
Ah.
Gis naa lu nekk ci kër Azo Caam.
Gis na lu ne.
Gis lu ne ci biir njabootam.
Gis na lu ne.
Waaye moom mii ak Ahmed.
Nee na Nee na moom macha Allah.
Macha Allah. Ndax daba dama ko bëgg ba pare respecté ko.
Nee na daba da ko
Jox ko cër. Ma la koy seddal nag sa kanamu bàjjen Yow Yàlla doo gis dara lool lu la jaaxal.
Ci sa kanamu bàjjen. Gis dara lool.
Ndax wax day wax bu bëri sax baaxul.
Walaay.
Ndax day lay indil cat.
Dëgg la.
Waaye maa ngi lay ñaanal Yàlla.
Mi ngi lay ñaanal.
Ni nga ma bëggee.
Ni nga ko bëggee.
Buy takk jabar. Bu waxee daba pare man lay njëkk a wax. Lu muy def man lay njëkk a wax. Bu waxee daba pare teg na ma ci. Kon moom macha Allah. Yal na ko Yàlla fal cat.
Nee na Yàlla ko Yàlla fal cat.
May gërëm nag Moussa Thiam ak tonton Mbaye Thiam. Ndax mënuma wax sax, waaye il faut ma jéem tuuti rek.
Nee na mu jéem.
Maa ngi leen di gërëm ñoom ñaar.
Mi ngi leen di gërëm ñoom ñaar.
Yal na leen Yàlla fay.
Yàlla na Yàlla fay.
Gërëm waa kër Papa Mboussou yëpp, macha Allah.
Ñoom ñëpp.
Commencé ci Abdou Seck ba ci suuf.
Ñoom ñëpp.
Maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Mi ngi leen di gërëm di leen
Ndax man ay rakk azo yu góor dañ maa bëgg ba gëmee wuñ ma.
Walaay.
Rawatina ay jigéenam.
Nee rawati ay jigéenam.
Kon nag man dama leen di ñaanal Yàlla.
Wallaahi.
Man yéen rek laa am, aw ma kenn ku dul yéen.
Lu dul yéen.
Yéen laay tiitaroo.
Wallaahi.
Ngoon jàbba tey lu mu def dafa sedd sama xol.
Wallaahi.
Ndax ngoon jàbba ñëw taxaw.
Ah.
Jàpp faat da koy ñaanal ba ñu ñuy ni ñuy ni takk bi di pare.
Wallaahi.
Kon yéen maa ngi leen di ñaanal, yéen ñëpp laay ñaanal nag.
Wallaahi.
Képp ko Azo bokkal, maa ngi lay ñaanal Yàlla.
Nee na ko
Yal na leen Yàlla jàppale. Ni ngeen ma taxawoo nii, bëggee ma nii, yal na ko Yàlla, yal na ko Yàlla def. Yal na leen Yàlla defal jàmm, defal ko seen jabar, defal ko mbooloom jullit. Rawatina nag Fangom, yow nga nekk sama njëkke nag. Lu ne nga ma koy defal, lu ne nga ma koy defal. Fangom, balaa ngaa neex nga ñëw jàkkaarloog man. May gërëm nag Jaaram yi, ndax mënuma ko, dama koy sant, ndax moom sama yaay la.
Tarba sa goro. Looy wax Tarba sa goro? Ñi fi seede ñëpp di say mbokk, li ñu seede mooy sëykat nga. Ñu ne bu xale bi xoolee ci yow, dana sëy, du fa jóg. Loo koy conseil?
Xale bi, ah, man de daj naa lu ne kër baayam, lu ne, macha Allah. Moom nag dafa nekkoon xaritu papaam, mënuma wax ci moom, ndax papaam bëgg gi mu ko bëggoon, da koo bëgg ba ñemalewu ko dara ci àddina. Day toog di jooy, boo waxee looy jooy mu ne Faatu, damay xalaat Faatu ba nu muy deewee, xala Faatu lay xalaat. Kon maa ngi koy ñaanal Yàlla, di ñaanal Yàlla Tarba ak waa seen waa kër, ndax ñoom bëgguñu Faatu, man mii la ñu bëgg, te man mii lañ sagal. Kon ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal Jërëjëf, maa ngi leen di sant yéen ñëpp.
Am fulla de. Da nga jàpp sa njaambur, da nga sëy.
Jërëjëf.
Cheikh Amadou Mbakiyu, yow gaa yëpp wax nañu de, waaye nee woo leen nii de, man rek nga ni nii parce que maay sa xarit. Yaa waxoon ni Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lu mu tënk statut diine lépp lu ko Yàlla musa jox day toog ci biir jàkka ji, rafetal ci mbokk gi, dundal ci mbokk gi. Bu dundalee mbokk gi, wax leen ni Yàlla lii la wàcce, lii la wax, Jibril ñëw na, lii la wax. Waaye du yaa ko fax léegi. Pape Thioune, bët yi mu lay xoolee bëtu maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul la, dafa nite. Ndaw loo gis darajay ko koy yónni moom lay taxawe. Mbooloo mi, maa ngi baalu ñëpp àq, tey ñaan ñëpp baal ma, te Yàlla rek tax bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gaar mi jërëjëf, Bekkaay jërëjëf, Mouhamadou Moustapha jërëjëf, Abdou Thiam jërëjëf. Xam nga jotaay bii ñi ko sanc fekkewuñu ko, seeni baay la woon. Ku fi toog ci yéen umpalewul wayjur kenn, te doom takk ndeeru wayjur la. Généralu biir kër mooy doom. Généraux yi toog mën a fàttali ko armée bi. Kon armée ba tooñu leen. Bu leen wayjur yi yare woon na neen nu dul diine, du ngeen taxawi diine bay am ndam ci diine. Mbàkkiyu Moustapha, lii mu def ñun ñépp la ko defal. Baayam ay sunu sang, di sa sangu ndey. Yaayam ak sa yaay ñoo bokk ndey. Abdoul Aziz bii ñëw léegi ñooy ndeyam, ñooy baayam, ndax daaroog Samsu la. Mboore mii mooy suma mag. Kon kilifteef mënuma koo am ndax sama kilifa dafa toog, waaye cër bu ma cërale moo waral ma jël wax. Sa jaaga ñoo ngi lay gërëm. Mbokk képp ku koy dundal, lëngale nga sa lépp, lëkkale sa lépp ak sa borom. Waaye ku ko dagg Yàlla bala. Sa maam boot Cheikh Maam Ibrahima Fall amul 15 ans. Maam Cheikh Ibrahima Fall wuuf sa wayjur, tudde ko boppam. Ma Moussa Ale, maa ngi lay ziar, gisuma la woon. Addina dem bañ ni Xaadimu Rasul Fay mooy doon jëwrinu maam Cheikh Ahmadou Bamba, moo la tànn. Du tànneefu kaneen, tànneefu sunu boroom la, mu awale ko ci maam Cheikh Ahmadou Bamba, mu wàcce ko ki toog ci jamonoom doon moom, mu ni yow jiitu na la, jiitu na say wayjur, jiitu nañu.
Te li la dal moo metti, wilaaya ku la ko jaay mu metti. Maam yi nga am yépp wël yu lañu. Sa maam la maam Cheikh Amadou Bamba ni ko duma la meeteele fii ci àddina, déedéet, ëllëg dañuy dekki ci kanam sunu borom ma seexal la. Surtout kooku cëroowul lii. Sa maam Cheikh Abdoulaye Ndiaye moo seede kot dong rek. Maam Seydi Hadj Malick, maam Cheikh Amadou Bamba, maam As Camara, maam Cheikh Tandiang, maam Abdou Cissé Diamal, maam Malick Wilane, ñu yendandoo ca Andulaay julli tàkkusaan ñaanalante fa ñu jullee woon saxul ñax ba nëgëni plus de 152 ans. Sa maam kot dong le Cheikh Mohamed Lamine Dramé jël ñaari sondel ni ko téel bi tàkk bi fay, mu fekk maam Cheikh Amadou Bamba ca xomaat jébbal ko ko, mu kott ko daroog moom ni ko sunu xarit ba dem na, Cheikh Mohamed Lamine Dramé Al Kabir dem na. Am Mbàkke, yow da nga foog ni mbayee fu mag ñi ñu bay ko ba mu set raado ko, dara amul, ñax génnul, lenn génnul, lenn génnul, nga ñëw rafetal ko. Mbokk du la dab, du meen, du geño, du dëkkandoo, du wóolëre. Sa alal du la dab, sa jom, sa ngor, sa diine, sa ngaar mi nga sàmm ko ba du la dab, nga suuxat ko ci sa biiru njaboot. Doyul nga ni déedéet, mbokk yooyu premier ba may jëf ci yéen, jëf ci ñi nga xam ne ñoo ma meññ. Ñun ñu bokk ak sa ndey ndey ak baay, sa baay ñu bokk ak moom, kenn merew la, diine merew la, dara merew la. Yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla dolli sa wér. Uuf nga ñu, ñun namuñu fenn, duñ seeti kenn. Lii nag li tax mu jëf fii ñaar rek, tudd ñu fi kenn, farata Yàlla, sunas Muhammad. Alaaji Mbasu Caam ku doon xaritam sa baay rek, Alaaji Mbasu Caam ku doon xaritam baay Mbaarik rek.